Kon jàpp naa ne mën nañoo daal di dugg ci fàttali li weesu woon ak it indiwaat laaj yi ñu defoon, daal di dugg ci cours bi incha allah. Kon léegi mel na ne normalement tey ñi nga war a dem ci cours 8, cours numéro 8. Cours numéro 8 mi ngi jëm ci maanaam al imaanu bil xadar, maanaam la foi au décret divin. Loolu lañu war a jël tey incha allah, nga xam ne moo war a nekk donc dernier chapitre bi ci lu jëm ci première partie livre bi muy tawxid. Mu commencé fii ci faslun fil imaani bil xadari allazi la yuwajjihu ila naazimi shay'an min al kadari. Maanaam faslun fil imaani bil xadar mooy bunt bi nga xam ne day jàngale dogal, maanaam partie bi nga xam ne mooy jàngale la foi au décret divin. Décret divin boobu, dogal boobu nga xam ne Yàlla moo koy dogal, laa yuwajjihu ila naazimi shay'an min al kadar, Yàlla du dogal lenn ci ki way téere bi, ki bind téere bi, maanaam ki nga xam ne moom moo versifié poème bi, Sëriñ Tuuba. Yàlla du dogal ci moom dara loo xam ne day doon al kadar, maanaam mooy loo xam ne rek lu incertain wala lu wérut wala loo xam ne lu am ay nëx-nëx la ko wolof di waxee. Kon daal ci gàttal rek, lépp lu Yàlla dogal ci moom rek lu baax lay doon, loo xam ne du am benn jafe-jafe. Loolu tamit dafa bokk ci yiñ doon wax ci signes yi nga xam ne day wane ne téere bii kat sëñ bi mi ngi ko bind ci ginnaaw géej gi. Précisément li gën a siiw mooy Mauritanie, ndax xeeti wax yi da cee bari, mooy wax yi nga xam ne daf koy wax ngir wane ngëneel wala boog may yi nga xam ne moom la ko suñu borom defal. Ndax fii loolu la wax ne Yàlla du dogal ci moom loo xam ne lu am ay nëx-nëx la, wala loo xam ne lu am ay jafe-jafe la, wala loo xam ne rek lu leerul la. Léegi nag daf laa bëgg a jàngal ne nag lépp lu xew rek na nga xam ne Yàlla moo ko dogal, lépp lu xew na nga xam ne Yàlla moo ko dogal, lépp lu xew tamit na nga xam ne ci xam-xamu Yàlla la amee, te it ci volonté am la amee. Lépp lu am lu baax wala ab safaan lu mu doon rek, da ngay xam ne ci mbirum sunu borom la, te noonu la ko sunu borom defee, noonu la ko soobee mu def ko ko. Nga xam ne tamit doomu aadama wala mbindeef mënta dogal dara, mënta def dara, mbindeef mënul dara, waaye lépp lu mbindeef lu mu def rek daf koo def ci kàttanuk sunu borom. Sunu borom moo ko kàttanal, moo ko jox pouvoir boobu ba mën ko def, waaye nekkul ne moom dara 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 day jeexe ci moom. Donc loolu moo nar a nekk contenu cours tey bi incha allah ci dernier chapitre bi nga xam ne moo jëm ci at tawxiid. Kon buñ noppee ci chapitre bi, xam naa du ñàkk danañ organiser benn lu mel ne examen boo xam ne mooy tax ñu mën a évaluer ci bunt yi ñu jàlloon. Après les exercices, ñu def benn examen de passage boo xam ne dinañ mën a évaluer ne kat al iman xëy na ñi jàng, ñi jot a jàng ñëpp seen niveau fii lañ toll, xam na ñi ñu war a gëm ci gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm speech ak gëm dogal. Yooyu yëpp leen lu ci nekk ñu mën ñu maîtriser ko, ñu soog a jàng jàll nag ci deuxième partie livre bi, mooy la partie qui concerne le fiqh, mooy les pratiques incha allah. Donc chapitre bi mi ngi commencé ci imaanukum bi qadari rahmanil akramil muammanil mannaani. Comme lam la waxoon rek, imaanukum bi qadari rahmani yi ba tey mi ngi wax ak les jeunes. Imaanukum, donc votre foi, seenu ngëm, imaanukum bi qadari Rahmaan, gëm dogalu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy kii yërëme. Donc li bëgg a wax rek mooy votre foi au décret divin consiste mooy lan, moom la bëgg a leeral. Yàlla mi nga xam ne dafa indi nag ay attribut wala boog ay melokaan yoo xam ne daf koo wax ngir tagg Yàlla. Moo tax mu ne al akrami, al muammani, al mannaani, ki nga xam ne moo gën a tedd, mooy ki nga xam ne moom la ñu wóolu, mooy ki nga xam ne mooy xéewale, le clément, le noble qui assure la sécurité, le bienfaiteur. Yooyu yëpp ay melokaan la yoo xam ne daf koy wax ngir tagg Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Donc kon gëm dogal buñ ko waxee mooy lan? Mooy tasdiqukum bi anna kulla ma waqaa fi sirri aw fi alanin xaysu yaqaa. Buñ waxee gëm dogalub Yàlla, liñ ci jublu mooy tasdiqukum bi anna kulla ma waqaa fi sirri aw fi alan, mooy da ngeen di dëggal ne Lépp lu xew rek, lépp lu xew, anna kullama waqaa. Donc da ngeen a war a nekk être convaincu bi, mooy tasdiqukum bi anna kullama waqaa, ci ne lépp lu xew, lépp lu xew mooy tout ce qui arrive ci àdduna rek, lépp lu la mën a dikkal, lu mën a doon, moo xam fi sirr aw fi alan, moo xam dafa nekk fi sirr, loo xam ne ci biir la, ci lu feeñ wala boog lu nëbbu, aw fi alan wala ci lu feeñ, moo xam lu nëbb la wala lu feeñ la, lépp lu mën a xew daal, secrètement ou manifestement, dans quelque circonstance bu mën a doon, ay su yaqaa, que ce soit maanaam fépp fu mu mën a doon rek, fu mu mën a xewee. Donc kon suñu waxee la foi au décret divin, mi elle consiste mooy ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen di être convaincu, maanaam da ngeen di wóolu, da ngeen di xam ne, da ngeen di gëm ne lépp lu xew rek, moo xam lu feeñ la wala lu nëbb la, lu mu mën a doon ak fu mu mën a xewee rek, na ngeen xam ne loola mi ngi amee bi ilmi rabbina wa bil irada wal qudrati allati turi ifada. Lépp lu xew ak fu mu mën a xewee ak nu mu mën a xewee, na ngeen xam ne mi ngi amee ci ñett yi: bi ilmi rabbina, ci xam-xamu sunu borom. Donc loolu lépp dafa relève de la connaissance de notre Seigneur. Bi ilmi rabbina, ci xam-xamu Yàlla la xewee, wa bil irada, ak ci bëggam, nammeelam, sa volonté. Lépp lu xew rek ci loolu la xewee, xam-xamu Yàlla ak volonté bi Yàlla, wal qudra, ak dogalub Yàlla. Mooy donc la connaissance de Dieu, la volonté de Dieu et sa toute puissance. Donc kon ci kàttanam ak xam-xamam ak volontéem, ci lépp lu am ci àdduna rek, ci loolu la amee, ci ñett yooyu ci la ko Yàlla defee. Mu ne nag wal qudra, wala dogalam gi wala kàttanam gi nga xam ne allati turi ifaada. Mu ne la gëm dogalub Yàlla nag, soo ko bëggee xam, mooy da ngay dëggal ci sa xol ne lépp lu xew, moo xam lu nëbb la secrètement wala mu doon lu feeñ manifestement, ak fu mu mën a xewee, dans quelque circonstance que ce soit, fu mu mën a xewee rek, mi ngi amee ci ñett yi: ci xam-xamu Yàlla la amee, ci nammeelug Yàlla, volontéem, ak ci kàttanam, puissance am. Ci yooyu donc, yooyu rek, dogalub Yàlla, ñett yooyu Yàlla da koo xam ba pare, daf koo bëgg, bëgg a def ko, te it da koo def ci dogalam ak ci kàttanam. Lépp lu am ci àdduna rek ci dogalub Yàlla la amee, te ci ñett yooyu la amee tamit. Ñett yooyu mooy xam-xamu sunu borom ak bëggam ak nammeelam, mooy volontéem, ak kàttanam gi nga xam ne saa su ne daf may wan, daf may indil ay njariñ man Sëñ Tuubaa. Léegi nag comme nee na lépp lu am ci ñett yi la amee, mu jox la ci exemple. Moo tax mu ne xayran ka taati ibadillahi aw aksahu ka saayi fil manaahi. Lépp lu am rek, lu mu mën a doon, ci ñetti élément yooyu la ko Yàlla dogale. Xayran, moo xam lu baax la, que ce soit dans un sens favorable. Xayran, moo xam lu baax la. Lu baax lu mel nan? Maanaam lépp lu ngeen gis ci lu baax, Yàlla moo ko dogal. Comme ka taati ibadillahi, comme l'obéissance à Dieu. Ñi ngeen gis ñu topp Yàlla, doon ay jullit di ko jaamu, loolu ci kàttanu Yàlla la amee, ci xam-xamu Yàlla la amee, ci nammeelam la amee. Yàlla la neex mu nit ki juddu, mu def ko jullit muy jaamu Yàlla. Aw aksahu, wala safaan bi, mooy contraire bi, ou dans le sens contraire, même sens contraire bi, nga gis koo xam ne ka saa yi fil manaahi, day def lu Yàlla tere, nga xam ne moom saa su ne rek ci lu Yàlla tere kese lay dox. Kooku it Yàllaa ko bind, nattoo ko loolu mu mel noonu, ci kàttanu Yàlla, ci xam-xamu Yàlla, ci puissance am, ci la loolu amee. Donc que ce soit dans un sens favorable comme l'obéissance à Dieu, wala mu nekk dans un sens contraire comme commettre les interdits divins yi Yàlla tere, nit ki di ci dox saa su nekk, wala bañ a gëm Yàlla, wala bañ a doon jullit. Donc kon lépp bëgg a wax rek kon mooy lépp lu am rek, Yàllaa ko dogal ci xam-xamam, ci kàttanam, ci nammeelam. Soit mu nekk lu baax comme nit ki doon jullit di topp Yàlla, wala mu nekk contraire bi, nit ki bañ a doon jullit wala mu doon kàccoor boo xam ne day mooy Yàlla saa su ne. Loolu lépp ci dogalub Yàlla la amee. Yàlla xamoon na ne kii nii lay mel. Yàlla tamit bu ko neexoon kii du mel nii, te tamit ci puissance am la loolu lépp amee. Mu joxewaat ci beneen misaal ci mboo xam ne contraire bi la. Moo tax mu ne aw kaana xulwan Thawaabil muslimin aw kaana murran ka iqaabil mujrimin. Maanaam loolu Yàlla dogal, aw kaana xulwan, wala mu nekk lu neex, que ce soit agréable, mën naa nekk lu neex loo xam ne bànneex la wala bonheur la wala lu mel ne fay gi nga xam ne sunu borom daf koy fay jullit ñi, ka thawaabil muslimin. Maanaam nga def lu baax, sunu borom fay la ci, defal la ci xéewal. Donc comme la récompense accordée aux musulmans, yooyu dogalub Yàlla la, Yàlla noonu la ko bëggee, moo dogal ne képp ku ko jaamu dina la fay fayin wa gën. Aw kaana murran, wala sax mu nekk lu naqari, na nekk lu naqari, maanaam lu amer, comme lan ka iqaabil mujrimin, niki sunu borom ni muy bugalee kàccoor yi, ñi nga xam ne xëy na dañoo weddi Yàlla wala dañuy moy Yàlla, châtiment bi nga xam ne moom lay def ñi nga xam ne saa su ne dañ koy moy. Donc kon loolu tamit dogalub Yàlla la. Ku def lu baax Yàlla fay la, loolu Yàllaa ko dogal. Ku def ab safaan Yàlla mbugal la, loolu Yàlla moo ko dogal. Fii mu ne fa kullu shay'in qad jara fi zahirin aw batinin qadru rabbil qaahiri. Fa kullu shay'in qad jara, lépp loo xam ne xew na, fa kullu shay'in, lépp lu mépp mbir moo xam ne qad jara xew na, fi zahirin aw batinin, fi zahirin ci zahir, aw batinin wala ci batin, mooy ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, mooy rek loo xam ne de façon cachée la wala boog mu nekk de façon apparente, mu feeñ wala mu nëbbu, bu mu ci doon rek na nga xam ne xadru rabbi dogalub Yàlla la mi nga xam ne mooy alqaahiri. Alqaahir mooy le dominateur, ki nga xam ne moo not lépp rek. Kon lépp lu xew rek ci dogalub borom bi la xewee. Loolu la bëgg a wax fii ci bayit bi. Fa kullu shay'in qad jara, lépp loo xam ne xew na, fi zahirin aw batinin, ci lu feeñ ak ci lu nëbb, xadru rabbi dogalub Yàlla la, dogalub borom bi la, alqaahiri ki not lépp, le dominateur. Léegi fii tamit mu ne qadarahu xaadal muna bila kadar liman yuhibbu wa maxa an darar. Qadarahu xaadal muna, qadarahu dogalam bi moom Yàlla, son décret divin, son décret qui réalise. Mu ne xaadal muna wommatal, wommat na, mooy wommat bëgg-bëgg yi, wala boog mooy réaliser les vœux, bila kadar, ci lu amul benn nëx-nëx, aucun trouble, lépp day normal. Kon sunu borom ci dogalam ci lay wommatee, ci lay joxe ay xéewal ci lu amul benn jafe-jafe, liman yuhibbu, ci ku ko neex. Kon ku ko neex rek moo lay jox xéewal yi ci na mu ko neexee. Wa maxa anhu darar, te moo koy fegal tamit, moo koy fegal ay lor, maanaam moom mooy dindi, mooy effacer préjudice ab darar. Kon Yàlla ci dogalam ci lay joxe ay xéewal, ci dogalam tamit ci lay fegee lépp loo xam ne ay lor la. Kon loolu lépp suñu borom moo koy defal nit ku am xéewal, xéewal yooyu suñu borom moo ko jox ci kàttanam. Nit koo xam ne tamit Yàlla dalaa musal ci, dangaa mucc ci ay lor, suñu borom moo la musal ci ay lor ci kàttanam, ci xam-xamam ak ci nammeelam. Kon loolu suñu borom moom la neex mu defee ko noonu. Ba tey mu ne fii qadarahu saaqal iqaaba wal xisaab li gayri man yuhibbuhu maa al xijaab. Qadarahu saaqal iqaab, qadarahu dogalam bi ba tey moom Yàlla, saaqal iqaab moo xëcc wala moo indi, moo màng mbugal mi, ñi nga xam ne suñu borom, ñi nga xam ne dañ leen di mbugal, Yàlla moo leen mbugal ci dogalam, Yàlla ko def ci dogalam mu mbugal leen. Wal xisaab, ñi nga xam ne daf leen di xisaab, nga xam ne maanaam dafay def règlement de compte ci seeni mbir ëllëg, loolu tamit dogalub Yàlla la, dogalub Yàlla la. Li gayri man yuhibbuhu ma al xijaab, ci koo xam ne moom Yàlla bëgg ko, ma al xijaab ànd ak kiiraay. Kiiraay mooy barrière boo xam ne rek day fexe ba doo ko gis. Donc kon c'est son décret, maanaam ci décret divin bu sun, ci décret suñ borom, ci dogalub suñ borom ci lay defee règlement de compte, ci lay defee tamit mbugal yi muy mbugal nit ñi. Donc li mu bëgg a wax rek mooy ku mu defal lu baax daf koo neex mu def ko, ku mu defal ab safaan tamit noonu la demee, daf koo neex suñu borom mu defal ko lool. Kon dina indil mbugalam, dina indil xisaabam koo xam ne xëy na jubuwu ko wala bëggu ko, te it dana ko defal kiiraay goo xam ne dana fexe ba diggam ak Yàlla suñu borom layoog moom dina ko yay. Ba tey muy bëgg a leeral fii Li nga xam ne tamit dañ koo war a gëm, dañ koo war a gëm ci wàllu ci wàllu dogal ba tey, ci wàllu dogal. Moo tax mu ne wa wajaba al imaanu anna al athara li rabbina wala yakunu lil wara. Wa wajaba al imaanu, war nañu gëm, wa wajaba war na al imaanu gëm, wa wajaba al imaanu warees naa gëm ne anna al asara li rabbina, lépp lu am rek ci Yàlla la bàyyi ko, lépp lu am rek ci Yàlla la bàyyi ko. Maanaam dara amul benn effet buy reflété wu ci doomu aadama wala ci mbindeef wala ci lu mën a doon. Lépp lu am rek effet la boo xam ne bu bàyyi ko ni suma acte la boo xam ne Yàlla moo ko def. Kon wa wajaba al imaanu anna al athara li rabbina, kon dañoo war a gëm ne lépp lu am rek Yàllaa ko dogal ci gàttal. Wala yakunu lil wara, du nekk ci mbindeef mukk. Donc un créature ne peut pas créer, ne peut pas am benn reflet ci benn jëf. Nit ki lépp lu mu def, def gam ko def, Yàllaa ko jox kàttan, Yàllaa ko jox xam-xam, Yàllaa ko jox ne meelug mën koo def. Kon al athara li rabbina, donc il est obligatoire, dañoo war a gëm, forcément dañoo war a gëm ne bépp effet bu am rek dafa nekk apanage exclusif boo xam ne ci Yàlla la bàyyi ko, waaye bàyyi ko wut nag ci mbindeef. Al wara mooy mbindeef, mooy créature. Mu ne laysa yakunu fi jamii al alamin muassirun fi asari ma zal yaqin. Kon day confirmé waat li mu waxoon ci vers bi passé rek. Laysa yakunu fi jamii al alamin, amul, laysa yakunu amul, fi jamii al alamin ci mbooleem mbindeef yi, amul ci mbindeef yi. Mbindeef mooy créature, amul benn, il n'est parmi l'ensemble des créatures, boo leen boole woon amul kenn koo xam ne muassirun day mën a jëf dara fi atharin ma ci jëf ju mën a doon. Za lii al yaqin mooy lii dëgg. Donc kon créature yi benn cause boo xam ne mën nañ cee def effet ak bu mën a doon amut. Donc li am mooy rek lépp lu am jëfi Yàlla la, waaye mbindeef mënu ko. Laysa yakunu fi jamil alamin, nekkut ci mboole mbindeef yi mu assirun kuy jëf, koo xam ne danañ gis loo xam ne dañ naan lii kat jeexiti nit la, nit kee ko def, déedéet. Kon bépp acte bu am rek Yàlla moo ko dogal ci jeexit jum mën a doon. Nag sëñ bi mu ne la lii za lii ma la wax nii al yaqin mooy li wóor. Kon jàppal ne li wóor rek mooy mbindeef yëpp buñ booloo woon tamit amul maanaam bëgg a yëngal lu toll ne benn atome te Yàlla bëgg ko du am. Donc kon ci ko kàttanug Yàlla rek lañ mën defee lu ñuy def. Kon loolu mooy lu jëm ci partie boobu ci cours bi concerné la foi au décret divin. Kon nañ jàpp loolu, su ko defee prochain cours ci la ñuy nag réviser waat sax mooy gën, dañuy réviser. Buñ réviser yi weesu ba pare def ci benn lu mel ne examen ba pare soog a dugg nag ci deuxième partie livre bi mooy les pratiques cultuelles incha allah. Kon daal yow jàppal ne rek yi nga war a gëm bokk na ci mooy nga gëm ne lépp lu am rek dogalub Yàlla, Yàlla mooy dogal. Léegi nag nan ngay gëmee ne Yàlla mooy dogal? Ni nga koy gëmee mooy da ngay dëggal ci sa xol, tu dois être convaincu, da ngay dëggal ci sa xol ne lépp lu xew, lu nëbbu wala lu feeñ, moo xam lu feeñ la wala lu nëbbu la, lu mën a doon rek, na nga xam ne ak fu mu mën a xewee, na nga xam ne loolu mi ngi amee ci ñetti yëf rek: ci xam-xamu Yàlla, ci nammeelug Yàlla, ci kàttanug Yàlla. Ñett yi rek, lépp lu am ci àdduna, lépp loo mas a gis, lépp lu nar a am, ci ñett yooyu ay amee. Moo xam day loo xam ne lu baax la, lu mel ni nit ñi di topp Yàlla, loolu lu baax la, wala sax muy contraire bi, lu mel ni nit ñi di mooy Yàlla, lu mën a doon lool rek, lépp rek ci ñett yooyu la amee. Wala muy loo xam ne lu neex la, lu agréable, lu mel ne fay gi Yàlla di fay jullit ñi, wala mu nekk loo xam ne sax lu naqari la, lu mel ne mbugal bi sunu borom di mbugal yéefar yi. Lépp lu xew, lu feeñ ak lu nëbb, na ngeen xam ne dogalu sunu borom, loolu tamit danga koo war a gëm. Dogalub Yàlla nag ci la Yàlla di wommatee ay xéewal, ay mébét, ay di ko jox ku ko neex ci lu amul benn jafe-jafe. Waaye tamit Noonu lay fegalee ku ko neex ay lor, bépp préjudice mu soril la ko. Bu ko noonu ci dogalam lay amee. Ci dogalam tamit lay amee lan mooy su ko neexee mbugal nit ki wala mu xisaab coobareem ak ci kàttanam ak ci nammeelam. Ba tey bokk na ci li nga war a gëm, muy obligation, mooy nga gëm ne maanaam mbindeef mënul dara, mbindeef mënul dara. Lépp lu am rek mi ngi bàyyikoo ci dogalu Yàlla sunu borom. Amul lenn looy gis loo xam ne da nga naan lii kat jeexiti mbindeef la, déedéet, waaye da nga naan lii jeexiti Yàlla sunu borom la. Kon loolu ci li nga war a gëm ci la bokk. Mu ne tamit mbooleem mbindeef yi amul yenn jeexit ju am ci ñoom, maanaam amul lenn luñ mën a kàttan guñ mën a defee dara. Lépp luñ def rek dañ ko def ci coobare Yàlla, ci xam-xamu Yàlla, ci kàttan ak sunu borom lañ ko defee. Waaye mbindeef yi moom buñ dajaloo woon tamit mënuñoo def dara tànk neexut Yàlla sunu borom. Kon loolu mooy cours bi.